Mais noo gisee déclaration Ousmane Sonko bi ba mu wotee ba génn?
Góor jigéen.
Góor jigéen.
Bu mag maa ko wax, musuma ko jiiñ góor jigéen, mais jiiñ naa ko tey.
Mais tata, moom nee na lu tontu yooyu, parce que nee na jiiñ ngeen ko fi affaire Adji Sarr doxul, léegi ngeen bëgg ko jiiñ affaire de góor jigéen.
Parasol bi mu yor na ko sénégalais yépp xool biñ ko téel. Nee naa leen dama dëkk.
Parasol bi lu ci ne?
Mais drapeau góor jigéen bi biñ tere woon waale bi mu defoon fii moo ne ci parasolu Ousmane Sonko bi. Ñaar la woon, ñu gaawantu dàq kenn ki parce que lobby yi mu dugg la moom Ousmane Sonko. Parasolu góor jigéen la Ousmane Sonko moom lañ ko dëkkal. Maa ngi dëkk San Francisco pour 10 years, 10 at. Gaa gay private, gay private fa la sampu taatam ak Londres. Ousmane Sonko garde corps am téyel ko drapeau góor jigéen bi. Mame Matar Gueye, soo génnul dinaa def mbooloo seet si la comme ni nga seeti woon coon.
Ci affaire waa.
Yàq jikko yi. Wax leen ci lii ngeen jiiñoon Waali, ngeen jiiñaat ko président Macky Sall doon ko campagne. Ousmane Sonko ñëw won leen saañ bi dëppoo. Ay waay waay, Sénégal lan la? Ay waay Sénégal, Sénégal buñ ko yàq, ndax sénégalais gis nañu kii bi nu mu tuddati.
Non, man Seetlu ma ko woon vraiment, kon xam naa ne peut-être.
Parasol bi. Xam nga won naa leen ko fii nga toog. Xam nga won naa la ko fii nga toog. Te Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, booy wax xalaatal sa bàmmeel, xalaatal ni man nga ñibbi, du def 5 minutes ñu ne la Coura Macky faatu na. Yàlla moo koy def. Moo tax looy wax na dëgg. Ay Ousmane Sonko yaa bon. Wala da nga defoon ni sénégalais yi duñ ko xam, wala da nga defoon ni Casamance rek la film boobu di yem, wala da nga defoon ni yow jàkkaarloo woog ak ay boromi xel ba yor parasolu góor jigéen dëppoo ko. Mame Matar, xoolal loolu, yàq jikko yi. Xool leen boobu parasol engagé woon ngeen waali bii. Man maay dem man ci Mame Matar Gueye ak sama clique, ñu teg ko won ko ko, te balaa maa ñëw na ko xool.
Mais est-ce que tamit loolu noonu ñuy jiiñ Ousmane Sonko naan borom ñaari tur la ak du moom? Est-ce que aussi tamit dégg naa Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, moom it nee na ñoom ñoo koy financé. Ñenn ñi naan Ousmane Sonko, gars yi ñi nga xamante ne ay militants am ak sympathisants ñu nekk partout dans le monde, ñoom ñoo koy collecter xaalis ci ko jox muy campagne et tout. Tamit ñaari wax yoo xamante ni dara bokk ci yow la, moo ci sa xalaat?
Di nga seetaan Pape Omar Dia mi nekkoon Pastef kii res ñoo teeru Ousmane Sonko ca Genève. Def na vidéo mu ne ba Ousmane Sonko yegsee, góor jigéen bi moo ko teeru.
Fan noonu?
Ca Genève.
Ok.
Ousmane Sonko mënu la def dara te wanewul si drapeau góor jigéen bi, mënul ne. Ousmane Sonko, sénégalais yépp nañ dem xool ba mu génnee voté ba pare, parasol bi ko tiim, ban parasol la? Ndax sénégalais yi mës nañu gis boobu couleuru parasol. Gis nga ñun danoo yàgg ci diaspora bi. Su ma gisuloon Ousmane Sonko ñu dëpp ko parasolu góor jigéen, du génn sama gémmiñ gii, ndax xam naa sama bàmmeel man kenn fay nekk. Gis nga manipuler bi dafa defoon ni xëy na, xam nga dafa dof léegi, dafa defoon ni yëf yi Casamance la yem parce que they don't understand. Mais ay boroomi xel ñu simaat Ousmane Sonko nga jàkkaarloo ni nga non dañ yow dama lay sifaay, duma la may dara ci réew mi. Xaalisu góor jigéen yi nga jël moo tax doo ñàkk a bañ a wone seeni drapeau. Waali nag daf ko fi daf ko sol, jooy naa ci, xuloo naa ci, ñu bëgg a jël doomu jàmbur bi rek def ko keccax. Macky Sall di campagne am, ñu ne Macky Sall bu dafa bëgg a gagner pour légaliser góor jigéen. Sénégal dafa am góor jigéen. Yow sa nga gis ngay dox fii di gis ñaari góor jàppante di fóonante, di nga gis fii ñaari góor yu taxaw ci église di sëy. Amu fi te du fi mës a am. Dañu am ay ndey, am ay baay fii ci dëkk bi, te seeni yaay ay sénégalaise lañ, seeni papa ay sénégalaise lañ. Fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo. Su ma koy wax des fois damay feel bad parce que ay jigéen leen jur comme man, te fii lañ ne. Te léeg-léeg boo laalee doomu nit ak nu mu munti mel da koy yëg. Maa ngi leen di jéggalu seeni yaay ak seeni papa. Waxew ma ko pour dingat leen, Yàlla rek moo xam, Yàlla dong moo xam. Te kuy jur, man gis naa fii Billaahi wallaahi, doomu imam boo xam ne man xam naa ko, góor jigéen la.
Ci réew mi?
Ci réew mi, papaam xam na ko di.
Ku ñu xam la.
Ah waaw.
Imaam bu ñu xam la daal ba mu.
Wallaahi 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 wallaahi, gisaan nañ ko fii ci Thiès ba mu dee, ñu dem suuli ko, xale yi sulli ko. Sénégal, il faut que ñu def ndànk. Sunu borom moo ñu gën a gaaw, lu mu bëgg mu jeex mu jeex. Su fekkoon ni tey dama am doomu borom ñaari tur yi, buñ leen di tudd, njureel dafa mitti. Faraluma caga, faraluma góor jigéen, faraluma lesbienne, mais njureel dafa diis. Ñun duñu ay tubaab, nañ leen leen rey ah.
Imaam boobu dafa bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi wala imaam la rek Sénégal bu ñu xam fii?
Bu ñu xam la rek, bokku ci Sàmm Jikko Yi, gisuma ko ci. Gisuma ko ci. Dama lay wax rek ni mooy ndënd mi, il faut ñu di ko tëgg ndànk, il faut ñu di ko tëgg ndànk. Ñun fii dañu am sutura, dañuy rus, dañuy yërëm, mais tey la ñuy xëy. Ana ña waxoon ni nañ leen rey? Déggati nga leen, defuñu tekk, parce que dem nañu ba xam ni lii ñuy def nii du yoon. Am na neneen nu ñu ko war a defee bu dul toog jàkkaarloog président Macky Sall. Wax na, Obama ñëw na fi, mu ne ko munul ne. Premier ministre ba Canada bi ñëw na fi, mu ne ko munul ne.
Pour ñu Daganal ko Sénégal.
Munul nekk, munul nekk, munul nekk. Tànk man sama jëmm ji la wax, maa ngi toog fii, te loolu dañ ko bind ci constitution Sénégal bi, du fi am. Macky Sall mënu ko dindi, mënu ko def.
Ndax Maître El Hadji fan yi dégg nañ ko mu def benn vidéo, moom it di traité imam yi de tous les noms.
Kan ci?
Moom Maître El Hadji Diouf. Traité imam yi de tous les noms parce que nee na ñoom ñooy askan bi bu ñu voteel Macky Sall, parce que dafa bëgg a daganal li nga xam ne mooy góor jigéen.
Mais Sonko yor na parasolu góor jigéen, na imaam yi wax ci loolu. Sàmm jikko yeeg yàq jikko yeeg, imaam yi nañ xutba lii. Ñoom ñëpp gis nañu ba Sonko di dekkal di wax ba mu génnee ci vote yi, ñu yoral ko parasolu góor jigéen yi. Nañu wax ci loolu, bàyyi doomu jàmbur ji.
Dañuy ñëw ci vidéo bi. Fan yi gis nga ko? Vidéo bi xale bu jigéen bi jiiñ Ousmane Sonko ni daf ko ëmbal. Vidéo bi tas ci réseaux sociaux yi, ñëpp jot ci. Lu sa xalaat yow?
Xam nga li may wax mooy Ousmane Sonko, sama xalaat dafa jeex ci moom. Lu raw biiral Ousmane Sonko def na ko fii ci réew mi, daal dina copp taxaw nii di xool ñëpp, di saaga ba tey, di wax lu ko neex ba tey ci réew mi, di dépasser nit ñi ba tey ci réew mi. Xale boobu man dama ko xoolu sax, ndax man li ma yéem dootul biiral ji ñu fi Guy Marius Sagna, guy gu mag gu talga dina ma fekk ensemble moom it ci kàttanu Yàlla.
Waaw, moom it Yàlla def na.
Ji ñu ko fi biiral fii ci réew mi ñaari yoon. Sonko ci affaire sexe rek lañ koy jiiñ. Bu fekkee Sénégalais yi loolu lañ bëgg, ñoom ñu manipuler leen, yàq leen seen maayin yi ba nu yàq, bokkuma ci. Te ku Yàlla jox xel bokkoo ci. Xale boobu mu wax dëgg ak mu wax dëgg waxul dëgg, sama yoon nekkul ci moom. Ousmane Sonko yàgg na def lii. Kaay fof génn na, Ousmane Sonko dem fii Richard-Toll, waa Pastef dajaleel ko xaalis, jëlal ko hôtel lu ndaw la ñu am, deela ko hôtel. Xale bu jigéen bu xeesal bu weex la ñëw jël ko yóbbu ko ci beneen hôtel.
Ku def loolu?
Sonko moom ko mun ko woyof gaño.
Lu mu def nga ne dégguma.
Waa Pastef Richard-Toll gii la jëm, la nekkoon, la dem seeti militant yi, militante yi.
Moom Sonko.
Moom Sonko moom ko xale ya dajaleel ko alal, jëlal ko hôtel, mu ba ko fa dem ànd ak jigéen. Kaay foofu génn defal ko vidéo ni ko li ngay wax état Macky Sall yaa ngi nii di ko def, bàyyi sa militant yi ñuy jooy, nga dem fanaani, jigéen jëlal la hôtel, ngeen ànd dem fanaani fa.
Kaay foofu moo wax loolu.
Sonko ñëpp di ko dégg, kàccuma ko de. Réew mi nag dañu bëgg lu bees, mais ay waay, laa ilaha illallah, wan na Sénégalais yi ni mu mel, wan na arrogant, wan na ñàkk kersaam, wan na réewandeem, wan na ko, wan na Sénégalais yi man duma homme d'état, man rebelle laa, su ma fi toogee maa raw Yaya Jammeh. Nee na Sénégalais yi dañu réew, man bu ma toogee yar leen. Sonko wax na lii, ku nekk ci moom ma ko wax.
Ni ma kura barki salaatul faatiha, ni ma kura bés bu réew mi joxee Sonko réew dëkk bi, ñun ñi ànd ak moom duñu déglu. Gisoo erreur yi muy wax, vaar yi ñu koy indil safu ko.